Njiitu réew mi jël ndogal ne dafay tijjiwaat école yi ci 2 fan ci weeru juin bii di ñëw. Ci loolu nag, préfet wu département bu Nioro daal di convoqué benn CDD, daal di ci convoqué képp koo xamante ni mbir mi daal dina la soxal.
École bi dañ ko tëjoon ndaxte amoon na feebar boo xamante ne nii lëmbe na woon réew mi. Waaye nag, depuis ba président waxee nañu woyofal mesures yi nga xam ne jëloon nañ ko ci état d'urgence bi, mu bokk ci li ñuy wax la reprise économique, bokk na ci tey ñu ubbiwaat école yi. Su ko defee ñu mën a sauver année bi, élèves yi mën a jàngi. Mais li ci jiitu tey moom mooy ñi nga xamante ñi mu concerné rek, mooy ñi nga xamante ni nii dañuy def examen, maanaam entre certificat, entrée en sixième, BFEM ak bac. Tey nag ci loolu lañ doon waxtaanee, moo taxoon ñu convoqué woon CDD.
Ndaje mi nag, ba mu jeexee, lii lañ fa tënk.
Biñ ci génnee nag, lañ tënk moom mooy daal pour loolu yëpp mën a yemb, il faut ñu jàppale établissement yi ba école bu ci mënti nekk mu am tey booy dugg foo xamante ni mën nga cee raxasee say loxo, nit ñi mën a, élèves yi, xale yi, muy jàngalekat yi, mën a takk seen masque. Waaye lu jiitu loolu, balaa le 25 mai, bëgg nañ école yëpp ñu nettoyer ko, ñu nettoyer ko. Ci nettoyage boobu nag dañ ciy woo délégué de quartier yi, woo ci CDQ yi, donc woo ci également mouvement nawetaan.
Pompe école yi balaa ñuy tijjiwaat bokk na ci ndogal yi nga xamante ni jëloon nañ ko ci boobu la ndaje.
Mooy ñu désinfecté. Bu ñu nettoyé pare, dañuy désinfecté, maanaam dañuy pomper école yi. Loolu nag moom liggéeyu waa service d'hygiène la. Te service d'hygiène, bala ñu koo liggéey, danañ def li ñuy wax expression, lañ wax liñ bëgg, ñaata lañ bëgg ci quantité yooyu. Su ko defee ñu mën ko envoyer les maires, maires yi jënd produit yi, ñoom ñu mën a désinfecter école yi.
Daal di tàggat yenn ci jàngalekat yi ci nu ñuy manipuler lii di thermoflash. Loolu tamit bokk na ci ndogal yi nga xamante ni jël nañ ko fa te ñu fas yéene ko amal ci école bu nekk.
Thermoflash moom mooy tax ñu xam nit ki température am ñaata la. Léegi médecin bu Nioro bi, médecin chef du district, dina jël enseignant école bu nekk, benn enseignant bu ñu leen formé. Su ko defee ñoom ñooy taxaw ci buntu école yi, yore thermoflash bi. Ku xëy dugg si ba ku xëy ñëw, bala ngaa dugg si école bi, danañ jël sa température.
Yenn jàngalekat yi dund ak ay jàngoro yoo xamante ni dañoo chronique duñu bokk ci ñi nga xamante ni ñooy dellu ci école yi.
Enseignants yi nga xam ne dañoo feebar, dafa am feebar yoo xam ne nii li ñuy wax les maladies chroniques, diabète ak yooyu, tension ak yooyu, àndut ak jàngale ci jamono jii ñu nekk, parce que ñooñu ñoo gën a vulnérable, ñooñu la feebar bi di gën a gaaw a dugg. Ñooñu nag bugguñ leen a utiliser, waaye nag dañoo war a def joxe li nga xam ne mooy dossier médical, ñu wane ne ñii dañoo feebar. Xale yi tam même chose, parent bu ci xam ne ni yow mii sax sa doom dafa feebar, feebar yooyu ñuy bañ yi ñu doon wax léegi moom moo ko dal, da ngay dem nga signaler wu au niveau de l'inspection wala ci école ba mu nekk, nga ne leen: "Man kat sama doom feebar bii la am, du mën a ñëw ci école bi." Ñooñu nag dana am ay dispositions yu ñuy jël ëllëg. Bu ko defee même buñ ñëwul ci biir école yi, ñu leen di mën a photocopier cours yeeg yooyu.
Ñibbi sépp jàngalekat yi nag, fépp fu ñu nekk ci biir réew mi, kilifa yu nekk ci nguur gi dinañ ko toppatoo bu baax a baax.
Am na ñoo xam ne ni Nioro lañ dëkk di jàngale ci yeneen département, ñooñu dañ fiy jóge dem. Ñun ñooñu ñoo leen di defal autorisation pour ñu dem. Mais ñun ñi nga xam ne nag ñoom dañuy jógee ci yeneen régions yi, ci yeneen département yi, di ñëw Nioro, xam nañ ñaata lañ, xam nañ leen ku ci nekk dëkk ba nga nekk, liste ba danañ ko soumettre autorité administrative ya fa nekk, ya fa ngay jóge, comme moom moo la war a defal autorisation. Su ko defee ñoom liñ ci war a def yëpp ñu def ko, ba nga xam ne en tout cas daal bu ñu commencé le 2 juin moom, jàpp leen ne amul benn enseignant boo xam ne war na nekk Nioro te du fi yeewoo, incha Allah, le 2 juin.